Ko ñu ngi toog di la déglu. Bu fekkee nag daa am ay rëq-rëq, loolu it day maanaam day loo xam ne jar naa moytu daal. Waaw, ndax noo ko no ni ko Sëñ Tuubaa bindee, leneen noo ko waxee rek day jublu feneen. Waaw, te loolu jar naa moytu lool. Waaw, di ko jàng njàngin mu sell, di ko njàng maam boo mënta kii it nga jéem a wut koo xam ne day nekk sa wet di la jàngal ba nga mën a liir. Waaw, di la ko kiyal ba nga xam ne moom day leer nañ ba foo ko yëkkati dinañ xam ne daal njàng mi wér na. Waaw.
Parce que doomu aadama moom lépp lu mu dugg da cee war a gëstu. Gëstu même sax histoire bi sax, parce que xasida bu ci nekk histoire la. Parce que Cheikh Ahmadou Bamba wala yeneen mag ñi dafa am fu ñu tolloon ba tax ñu bind loolu. Loolu lépp nit ki da ko war a xam. Mooy tax souvent boo toogee ci tànt doo yem ak peut-être ki nga xamante nii rek noonu la koy kiiwee. Parce que moo comme ku ci mel ni kooku di firi, kii di jàng, mais Mais tellement que day neex ci Ak suñu histoire moom lay doon.
Waaw. Day waaw.
Mais mu am ci seen biir tamit ñu ñu tuddee ay bukki. Xam nga turu bukki moom doon na tur boo xamante ni moom kuñ ko tuddee rek daanaka jubluñ ci lu baax.
Ndeysaan. Wallaahi.
Ay tan ak genre demeek yooyu. Mais xëy na comportement bi ak doxalin bi moo tax ñu tuddee leen loolu. Pourquoi tur boobu ak historique bi bukki tey, bu fekkoon xam nga ci dara?
Waaw, loolu de moom ñun sax la ñuy ëpp lu ñuy wax loolu.
Ah, yéen kilifa yi.
Ñi nga xam ne dañuy jàng njàngum aw, ñoom la ñu ëpp lu naan leen bukki. Waaye maanaam day wax joo xam ne daal maanaam daal ay dafa mel ni ay fodaa la ko indi.
Ah, d'accord.
Waaw, ay fodaa la ko indi ak ay, xam nga, ay mbalak yooyu rek yooyu maam moom ci la jaaree daal ba law. Waaye maanaam kuy jàng xasaayit moom waruñu la wax bukki wala Wala.
Gaynde sax. Waaw, gaynde sax.
Waaw, waaye nag maanaam tooñ la daal, ndax kii la rek, ay kaf daal lañ koy kii, waaye du nekkul loo xam ne daal lu kii normal la daal.
waaw waaw Normal.
Waaw.
D'accord, macha Allah. Kon Cheikh Ndiambé, sa carrière tey boo ko doon tënkal tey, lan nga mën a expliquer nit ñi ñu xam ne kat Ndiambé mi jaar na fii, jaar na fii, jaar na fii?
Waaw.
Sa carrière.
Jaar-jaar yi moom wax dëgg Yàlla moom tar na lool, waaye nag ñoo de jaar-jaar ba léegi ñoo ngi ci, ndax maanaam lu mu mënti doon rek, maanaam lu doon suñ liggéey, dañ ciy taxaw bu baax a baax, dañ ciy taxaw bu baax ci wàllu jur gi. Dañ koo bëgg te Yàllaa nu ko mooñaaleeg ñun. Mënuñu dem bàyyi ko, moom mënut a dem bàyyi nu. Waaw, nekk nañ ci te ñaan nañ Yàlla daal maam avancé ci bu baax a baax. Moom mooy suñu liggéey ak téer bi. Téer bi tamit ñoo ngi ci xalaat nu ñuy def ba suñuy mbir kii.
Léegi business téer bi moom, il paraît que daan naa la dégg ngay bagage yi di yóbbu.
Waaw, di ñaw di Waaw, di yóbbu.
Jëlee fii di indi.
Waaw.
Te loolu noonu ñu koy tënkal.
Waaw, loolu Saalum laa daan yóbbu ay bagages. Daanaka période bi la daan doon buñ màggalee ba pare, am ne fekk ñoom seen mbay mi kii ñuy jaay gerte. Waaye noonu la laa daan def, di dugg ci luuma yi. Waaw, moom da ngay jànkooteel ak coono, ndax af yëf yi moom, waaw, di dugg ci camion yi di wàcc, di wër di jaay, di ambulant ak lépp. Waaw, loolu moom def naa ko ay at yu baree bari. Ren sax man maa ngi koy xalaat, ndax buñ màggalee ba pare maa ngi koy xalaat. Waaw, doon naa ci waxtaan ak sam benn waaye bu naan ma dikkee pour bëgg ñu ànd ci àll bi, ndax moom mooy suñu liggéey daal. Waaw.
Léegi loo fa doon indaale tamit booy ñëw?
Bu ma daan ñëw daal dinaa àndaal, xam nga man xeeti jur rek moom mooy samay kii. Naay fexe daal ba indi ay ngooñ, diwlin pour waa kër gi. Waaw, lu baree bari daal, xarak lépp dama daan kii, bu ma jëndee yanu teg ci kii ñëw. Waaw.
Ndiambé, mu am ci seen histoire sànq dafa am dugg ci ni leen peegee woon. Parce que xale léeg-léeg day juum. Maa ngi fàttaliku am na benn kilifa bu ngeen toppoon ba daanaka sori ci moom. Am lu ngeen fa yaakaaroon.
Ba sa benn nijaay am na fu mu ci jëflante ak yow.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, daanaka yooyu moo tax ñu uute ak ñeneen ñi. Ak ñun niñ meloon suñ koñ. Vraiment da ngay jàpp ni sax ñi dañ laa bañ.
Waaw.
Parce que loo def ñu kii la.
Ndeysaan.
Mais tey lan moo xewoon jamono jooju ba ngeen jékki-jékki rek hop?
Waaw, mooy temps bi ñu ànd ak sëñ Maam Góor Fall.
Voilà.
Waaw. Boo gisee sax maanaam tarbiya bin fa amee, nga xam ne mën nañ téye suñu bopp. Doo ci gis kenn koo xam ne maam day kawel boppam. Loolu maam ci moom lañ ko jëlee. Wàcce gi, suufe gi, oyof gi, lépp wax dëgg Yàlla ci moom lañ ko jëlee. Ndax temps bin fay dem bëggoon nañ ko lool, moom it mu bëgg nu lool sax, bëgg noonu lool. Man kay jaar naa fu baree bari, ndax am na benn jamono ma war a jàngi gàmmu kees, war a ànd ak sëñ bi. Sam papa bi nga xam ne moom moo ma jàngal métier ne ma doo dem. Bis boobu nag damaa forcé dem. Waaw, ndax loolu xam naa ne maam mënul woon a ñàkk.
Ñàkk ci sa carrière.
Waaw. Waaye tamit bi ma demee ba ñëw, li may ñibbisi lépp sama xel maa nga kër maam ca kër ga. Ndax booba ñoo bokkoon benn kër, mënoo koo rëcc fenn. Ñun ñëpp bokkoon benn kër gi. Waaye bi ma ñëwee nag moom foofu kër ga moom tàng na jër, moom tàng na jër, ndax jàpp na ma fa dóor ma dóor yu metti yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla. Waaye nag nit ak lam bëgg.
Dëgg la.
Waaw, nit ak lam bëgg.
Mais tamit du ñàkk compréhension entre parents yi ak xale yi. Xam nga tamit xale bu nekkee ci dara bëgg ko, maanaam moom ay dóor rek am ci moom. Moom it danaan nañ ma dóore mais naa ko def. Mais tey waajur mu doon communiquer ak xale yi, ba pare di ko orienté, ba pare responsabiliser ko, dina tax xale bi gën a percer ci carrière am te du ñàkk.
Waaw, du ñàkk métier. Waaw, am na, ndax loolu lépp ci waxtaan la. Ba am na ci loo xam ne tamit yar boo xam ne maanaam ku të lañ koy yar. Man moom dama doon koo xam ne dama tëwoon fu baree bari ci wàllu njàng mi. Dugal nañ ma école waaye bëgguma ko, bëgguma jàng. Am na lu ma fa xam nag, waaye loo bëggul moom du, waaw, du maanaam du dem daal. Ma nekk fa, jóge fa, ñu yóbbu ma daaray sëñ Tuubaa gi jàmm gën. Fa laa nekk, jàng fa ba am lu ma fa xamee lu baree bari. Sama turandoo jàngal ma xasaayit, moom it jël naa ci moom lu baree bari. Léegi nag ci laa bàyyi yooyu, ñëw ne leen léegi dama bëgg jàng métier. Léegi nag ñu boole ma sama papa ne ma léegi ma ne léegi naa dem foofu. Fa laa toog jàng fa métier 9 ans. Waaw, 9 at. Mu soog ma ber, ma soog a nekkaat foofu benn at, ñëw fii Sicap, nekkaat fi ba léegi ne ci laa jógee ñëw di ñawe fii. Waaw, mais am nañ jaar-jaar yu metti nag, yu metti, ndax suñ liggéey daawul manqué. Ñun dañ daan ñaw tout le temps, dañuy ñaw. Léegi nag man lu ci baree bari man maa ko yanu. Wàllu yónnee nii, wàllu paase, wàllu tapp pression, wàllu ñaw, lépp lépp laa daan boole. Kon kooku warul manqué. Dama daan jàngi laylatul xadri, jàng ba bët set. Ma jàngee ba bët set, noonu lay jaaree dugg oto dem xëy.
Pour waajal Korite gi.
Waaw, ngay dégg, dem xëy. Lu baree bari damay jàng, bu ma paree xëy. Xam nga ne loolu metti na, waaye nag xale moom Waaw.
moo tax nga am niveau bi. Kon léegi yow xale bi ñëw toog gis ñambe rek di sol comme macha Allah ni nga sañsee nii, baat bi neex macha Allah, mu bëgg a mel ne yow. Te yow fa nga jaar ñemewu faa jaar. Su boobaa problème day am.
Waaw.
Te yaakaar naa xale yu ndaw yi tey loolu mooy seen problème.
Waaw, moom mooy seen problème, ndax maanaam jaar.
Parce que li ngay wax man xam naa ko.
Waaw, da nga ko fekke, da nga ko fekke.
Te ba may jàng ñëw sa atelier papa laa doon añee.
Da nga ko fekke, da nga Da nga xam lu bëree bëri ci sunu jaar-jaar.
xam naa ci lu bëree. Suñu jaar-jaar.
Waaw, moom moo tax li may kii nii moom ma sawar ci. Ndax Dafa doon loo xam ne daal faaw tamit nga nangoo cee toppe daal. Donc il faut nga nangoo cee toppe, ndax métier métier la rek. Njàngum xasaayit mi defuñu ko métier, mais tamit comme noonu lay doxee. Comme noonu lay doxee, ndax ñi la ci jiitu ngay àndal di aw, di bëgg, yaa ngi dégg, di ko sellal, di ko di maam di ci tarbiyewu daal. Léegi nag boo de bu la ci Yàlla dimbalee nga war koo doon, da nga koy doon. Waaw, bu la Yàlla dimbalee maam amoo ay mbokk jàngkat, am na ñoo xam ne amuñu ay mbokk jàngkat, amuñu ay kii, mais seen askan ñoo fay jàng. Li ko waral nag maam dañoo nangu toppe. Waaw, dañuy topp nit ba mën a jàng, di jàng, di jéemantu ci daayira yi, di kii, ba Yàlla dogal ñu mën a jàng. Waaw.
Su ma juumul 2007 la peut-être laa nekkoon foofu. Ba mën naa ni 2020. Presque 13 ans, 14 ans, 15 ans. Mais ba tey ñaam gisuñu la ci écran yi, gisuñu la ci télé bi, gisuñu la ay son. Lu waral loolu?
Waaw, loolu nag boo ko gisee, maanaam ni ma ko mën a waxee mooy suñuy xat-xat ak suñuy kii.
Maanaam boo amoon ku la ci dimbali.
Waaw, ba tey Bëgg naa ko lool, ndax kenn ku nekk ci mbir di nga bëgg ku la ci may doole.
yow bëgg nga ko. Dëgg la, dëgg la.
Di nga bëgg ku la dimbali. Waaw, boo ko amul nag.
Mais est-ce que du sellal bu ëpp gi tamit moo la ak ragal gi xam nga tamit.
Waaw, ndax Waaw.
Xamante nañ.
Waaw, loolu it moom ci la, ndax dama koy bàyyi xel daal. Damay bàyyi xel loolu bu baax a baax, ndax xaw naa bàyyeeku daal. Loolu moom dëgg la. Xaw naa cee bàyyeeku ci njàng mi. Wax dëgg Yàlla, ñi bëgg sama njàngit bari nan, wax dëgg Yàlla. Lu ne dañ ma koy wax, lu ne de defal nii, defal nii, waaye jàppale gi daal moom moo des. Moom moo des. Waaw.
Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo mango. Kon wax dëgg Yàlla ñi ngi leen di woo. Moom ak ñu mel ni ñoom, parce que dama koy wax chaque jour. Ñi ngeen gis ci télé beeg ñuy sonal nit ñi, ñooñu du ñooñu de. Ñi yor affaire bi tey dimbali affaire bi te kay jëmale kanam, ñi ngi seen kër toog. Moo tax émission bi jóg pour feeñal ñooñu. Après nag ku ci nekk nag tu as libre de droit. Même jottali rek tamit ñu ngi ci projet boobu vraiment boo xam ne uniquement pour loolu. Maanaam fekk ñu mel ni yéen. Génn leen seen kër. Wan leen nit ñi. Gratuitement. Ci loolu la ñuy def instant bi, te incha Allah ñaanal Yàlla mu sottil ko. Ñu ngi ci Ci tàllal loxo ñëpp.
Amiin, amiin, amiin. Amiin yaa rabbi.
Xëy na peut-être léegi émission bi jeex. Di nga mayaat gars yi rek. Man dama bëgg na nga dugg ci côté Khadim Gueye. Surtout bi muy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, histoire bi.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi bima yasrahu lasxaana xaat fajaa bijaayi afdali man lillahi xaat lajaa. Rabbi bima yasrahu lasxaana xaat fajaa bijaayi afdali man lillahi xaat lajaa. Hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an mala. Muhammadin salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bi kala. Abdu ilahi lazi aman mawaibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara. Najaytu jalla wa man wa karamani takrimatin wa kulli min laqan bariya. Rahmanu abli jami in xalqi rahmata man yumni ani sharri man qur'ana xara.
Yaa maalikal mulki yaa man jaalal xawaadir irham jamii alwara yaa haadiyan rada. Ummatal Mustafa an kulli mafsadatin waltarami xalqa ya man jaadahum bada. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadin irham jamii alwara ya hadiyan rada. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadin irham jamii alwara ya hadiyan rada. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadin irham jamii alwara ya hadiyan rada. Ma xawta ma xanaaha xul xalbu min dararin bijaayi afdali man lillahi xat la jaa. Ma xawta ma xanaaha xul xalbu min dararin bijaayi afdali man lillahi xad najaa. Ma xawta ma xanaaha xul xalbu min dararin bijaayi afdali man lillahi xad la jaa. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dugguñ ci Xaadim Gueye yonent bi.
Sayyiduna Muhammad, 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 Sayyiduna Muhammad. Kumraay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm, kum tifli ñaanal la dootoo joote fa Yàlla. Kumraay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm, kum tifli ñaanal la dootoo joote fa Yàlla. Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad. Def leen nii nu màggal Sayyiduna Muhammad. Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu, def leen nii nu màggal Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu. Waaw Ismaïla, Sëriñ Saaliwu ji boo gisee ma dugg ci moonu téye ba nëgëni, ndax sunu daayira bi nga xam ne mooy Miftahun Nasri, li ko téye, loxo yi ko téye mooy Sëñ Saaliwu. Waaw, moom moo ñu ko jox, moo ko téye. Ndax li tax ma xam ne moo ko téye, xañ na lu baree bari ci daayira jaar na fi, Boo gisee daayira bi, boo ko gisee lim néew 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 néew, waaye heure boo ko gisee rek di nga xam ne lii loxoy mag moom mu ngi ci, muy ku tedd ki Sëñ Saaliw. Ndax maa ngi fàttali ko année yoo xam ne dañ fay dem, yëf yi day xat lool, day xat lool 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 sax, waaye teewul dañ ñu fay jox benn wàccuwaay boo xam ne ñun maanaam dañuy jaaxal. Te loolu li ko waral rek mooy bëggu ndawam, bëgg xale yi nga xam ne moom moo ne ci ñoom, ci moom. Am na benn jamono dañoo ñëw fekk yëf yi xat lool, daayira yi yëpp taxaw, kenn ku ne yaa ngi taxaw bëgg a gis Sëñ Saaliw. Ñu fa njëkk nag fop, waaye booba sëñ Abdou Gueye mii ma njëkk a tudd, boobu ma nga ca kër sëñ Saaliw. Nga xam ne dañoo mujj rek nenu léegi da ngeen dem ngeen toog ne rek yëkkati, xañ na sëñ bi génn, xañ na tamit duñ ko mën a gis, waaye daal toog leen ne rek ngeen jàng. Danoo toog ne ma yëkkati, ñuy jàng di jàng di jàng, ñu jékki-jékki suñ benn bàyyi génn ne ah sëñ bi de nee na mu ngi leen di teewlu. Ñuy jàng di jàng di jàng bañ ne léegi gone yooyu di jàng nan wuy si sëñ bi.
Dañu naan mag mat naa mbayam ci réew.
Mu ngi noonu.
Moo leen xelal lool.
Wóor na sëñ Tuubaa. Sëñ Mbay ba mii ñu ne ko Mbay jiitul.
Jëwriñ.
Waaw, jëwriñ nga xam ne moom it lépp moom la. Ci woyofam, ci mbaaxam, ci joxe cër.
Moom kay histoire koñ ba rek.
Waaw.
Émission la.
Barke sëñ Tuubaa.
Xam naa bu ñu fa duggee day kii.
Mu ngoog.
Moo tax ma yem ci yow.
Voilà.
Parce que dañoo fekkee lépp.
Waaw, ndax moom it maam jàmbaar la, ndax muñ na, yaatu na, tabe na, lépp a ngi ci moom.
Non, macha Allah.
Barke sëñ Tuubaa. Waaw, lépp nag ak dalam moo ko may. Bañ falee jëwriñ ba léegi mosu koo wàcc.
Mosu koo wàcc.
Kon loolu.
Bi may ñëw rek maa ngi koy tàggu. Ba mu lay sànni xeer.
Mu ngoog. Kon xam nga ne kon kooku maanaam mate na ko. Waaw, ñun ñu ne mbay bi ne bismillah mu jiitu ñu ànd ca. Ñeen ne groupe fekk sëñ bi toog.
Dafa mel ni maa ngi koy gis.
Barke sëñ Tuubaa.
Amoon ay film yooyu dina yéeme.
Wallaahi, wallaahi, war na sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ñu toog, ndeysaan, sëñ bi muuñ, bég lool, bég lool sax. Barke sëñ Tuubaa, ñu ñëw toog, mu yëkkati ay mboolem ay bernde, bernde yu baree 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 bari. Bokk na ci beñe, beñe bu bari la ñu jox. Jox ñu suuf, jox ñu warga wu baree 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 bari. Ba bari, bari, bari na lum nu jox loo xam ne maanaam bin yegsee warga wi moom dañ koo njar moom. Warga wi moom dañ ko doon njar moom. Buñ demee ba muy bëgg a kii ñu jënd dolli ci.
Pour bañ mu jeex.
Bañ yëfi jeex. Xañ na nag loola moom mooy defaru gi. Moo tax wax dëgg Yàlla noo ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, noo ngi koy sant. Waaw, di sant gaa yi nga xam ne ñoom it lépp ñoom la. Ay sëñ Modou Ndiaye mii nga tudd. Sëñ Amdi Diop. Nga xam ne Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom Moom it yëfam.
Amdi Diop nga xam ne mooy jàngal xale yi. ñëpp am niveau. Maa ngi fàttali ko ñoom jiili. Ba xam nga tamit mbir dañ koy ñag. Am na règlement yu ngeen tegoon.
Waaw.
Ku def lii dañuy kii.
Waaw, waaw.
Ba jiili tey porte-parole daanoon nañ ko.
Tegoon nan fa lu metti. Tegoon nan fa lu metti.
Parce que bëri lañ tere woon.
Wër na sëñ Tuubaa.
Même bëri maa ko yóbbu woon ñu Ñoo ñu tere ko daayira.
Wallaahi la si. Moom kay loolu lan daan ñun moom.
Loolu nga xam ni boo defee ñu def la lii. Moo tax xale yi normal.
Da cee baaxoon lool.
Vraiment ñuy muuru.
Waaw.
Di jàng. Vraiment daal mu doon lu am solo daal ci ay xale tamit boobu la woon.
Boobu it ñàkk nañuy caaxaan. Ndax liñ dugg bëgg xañ na nag sëñ bee ko def. Ndax yëfi sëñ bi ndawul.
Ak mag yi leen tee.
Waaw. Waaw, mag ñi tamit.
Jéegay tamit.
Mu ngi noonu. Jéegay moom it di sunu mag. Ndeysaan, moom it sonn ci daayira bi lool. Sama waajur wu jigéen wi nga xam ne moom it. Wax dëgg Yàlla am na benn jamono bu doon siyaar moo nu njëkk a xottil ay déguisement daayira moom it wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom ñëpp ay ñëpp tubaarkàlla ñoom daal moom wax dëgg sama bàjjan Xadi Joxaane moom it wax dëgg Yàlla nga xam ne man ba ma doonee tuut tànk ba léegi njàngum xasaayid mi sax bu ma demee bay jàng mën naa ne moom moo waral may jàng. Ndax jàppale woon na ma ba fu mu mënti dem, ma da daan dem ci ay jàng ak yooyu, fu mu mënti dem daf may yóbbu. Léegi nag bu ñu demee day fexe ba ne ay jox leen sama tuut tànk bi mu yëkkati.
Léegi nag bu ma ñëwee ñu jox ma, ma yëkkati, ndeysaan. Loolu lépp, waaw, yooyu yëpp moom moo ko doon def. Léeg-léeg mu ne nag yi ngay gis nii tey, nag yi ngay gis tey, Pa Magor Mbaye mi nekkoon ñetti mbaar.
Waaw, ndeysaan.
Nga xam ne tam xarit bu ne da daan rey foofu ci jàkka Waaw, gis nga sax tam xarit daan dem ñaani geenu nag bi indil ma.
ji. Moo nekkoon suñu star bi ñu nekkee xale.
Xew wu mu dem fa bu rayee nag wala xar dina laaj geen ga, ndax maam li ma bëgg jur.
Dëgg la.
Xam nga.
Xam nga tubaab fa la ñu rawee.
Waaw.
Tubaab ci nettali nee na day teg doomam ay fowukaay.
Mu ngoog.
Mu xool lu mu ci kii mu initié. Ñun nag dañ lay imposer loo xamante ni bëggoo ko.
Waaw, bëggoo ko, looloo lay sonal. Looloo lay sonal.
Dëgg la.
Gis nga tey li ma bëggoon lépp.
Moom moo la ci dimbali.
Moom laa nekk.
C'est vrai.
Jur gi ba léegi moom dama ko bëgg moom. Waaw. Njàng mi ba ma doonee xale laa ñoom ñaar moom dama leen a bëgg.
Moo leen nga góolu nag.
Waaw, doon naa ko nettali fii ci kër gi bërki démb. Xam nga sama rakk bu góor, baay xaali day góolu waa koñ, xale yi koñ bi. Ma ne ko yow moom lii moom daa mel ni ci man nga ko jëlee. Ma ne ko
Pour tëj rek, maa ngi fàttali benn histoire bi ngeen jógee seen koñ gisee ak suñu koñ.
Waaw.
Xaw ma ñaata ñu may leen 200 ngeen ba fa mat sa ba daw. Macha Allah daal mu doon yu am solo. Xëy na émission bi mi ngi jeex.
Waaw.
Mais ami d'enfance la, xarit la, aussi tamit partenaire la. Parce que ñun lii ñuy def dañuy soxla ñu mel ne ñoom di ci ànd ak ñoom.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Xëy na di wax mu tëj rek. Ba beneen yoon.
Waaw.
Ñu teewaat fii.
Waaw, wallaay, wallaay.
Présenté leen nii kat ñaam bi jóge na fii, dem na fii ak waa équipe Jottali.
Waaw, maa ngi gërëm bu baax, maa ngi leen di gërëm. Yéen ñi ñu jar a gërëm ngeen. Ndax boobu ba léegi yéen a ngi ci taxaw, war na Sëñ Tuubaa bëgg rek sunu yokkute. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla aw ma seenu pay, mënuma leen a fay. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moo am ak fay, Yàlla leen fay ci barke yonent bi. Maa ngi gërëm samay ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ngi ci biir kër gi. Di ñaan suñu borom bàyyi leen fi ba suñu yéene ñu mottale ko ci ñoom. Waaw, ñoo ngi siyaare sama tante ji nga xam ne moom it moo ne ci kër gi. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, ñoo ngi koy ñaanal bu baax, li mu bëgg ci kër gi yëpp Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, di siyaare sama soxna, soxna Njéeme, wax dëgg Yàlla ku ma muñal la, ku baax la. Waaw, lépp rek ñoo ngi sant bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant. Waaw, ñoo ngi sant waa daayira bi tamit, ndax lii lépp ñoom la, bëgg lu baax rek, ndax lii lépp ñoom ñoo ci taxaw ba nga mën a ñëw fii. Te yéen wax dëgg Yàlla déplacé leen yombul, waaye bu ngeen ko defee rek, maanaam lu yàgg li rek ngeen ci xool. Waaw, noo ngi leen di gërëm bu baax a baax nag, ñoo ngi sant bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu tamit Serigne Modou Ndiaye.
Waaw, moom sama lépp la.
Waaw.
Sëñ Modou moom sama lépp, boobu ba léegi nag moom mooy woo.
Dëgg la.
Di ma kii daal, naan ma waaw, gars yi dinañ ñëw. Nangam nangam, waaw. Di maanaam di ci dox dox yu yéeme daal. Moom sama lépp la, sëñ Modou, waaw. Danoo yàgg lool, jaar fu bari nag. Waaw.
Kon baaji bi ma ngoog, émission bi am na ndax moom Chaque jour baaji bi.
gërëm bu baax a baax. Ndeysaan.
Booy ana ñambe yow. Ndeysaan. Ci la rek ngay dem, kon ñambe ngoog. Kon mbokk yi ma ngoog, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que
comme ni ko waxee woon, émission bi nii la, uniquement pour jeunes yi la. Dinañ dem ci bërëb yi uute, ay thèmes yu uute, ku ci nekk wax li nga xamante ni moo nekk ci yow ak say projet. Xëy na dugguñu ci projet Ñambe, parce que daf ñu koo dénk, mais nañ ñëw présenté leen projet yi incha Allah. Di ñaan Yàlla màggal gi mu jëm tamit, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amin, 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 barke yonent bi, amin, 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 barke Sëñ Tuubaa, amin, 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 waaw, Yàlla na ko suñu borom
teg. Émission lii rek di live record. Ñu àndoon ceeg Sakha Prod ak Abdallah ak équipe Jottali rek. Xëy na ñun ñooy feeñ, mais am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw. Di joxante rendez-vous ci yeneen bërëb, ci yeneen invité ak yeneen thème ci seen émission lii rek di live record. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sayyiduna Muhammad, Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Muhammad.
Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, kumraay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm, kum tifli ñaanal la dooto joote fa Yàlla. Kum raay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm, kum tifli ñaanal.